Ya Rabbana, ya Rabbana, ya Rabbana, ya Rabbana, ya Rabbana, ya Hibbana habli bi jaay.
Flash Teranga dafa ñëw fii ci dëkk bu sell bi, dëkk bu tedd bi di Touba, dëkku Cheikhul Khadim. Seen Teranga bu Touba nekk fii ci Xayra, jàkkaarloo ak kër Serigne Modou Bousso Dieng. Seen Teranga day supermarché yu am lépp. Boo duggee danga fay fekk njëg bu xéewale: poissonnerie, droguerie, électroménager, alimentaire, vaisselle, bazar. Ak wàccaayu màggal gi, mën ngeen passé seen commande ci seen Teranga bi leen gën a jege. Lépp lu ngeen fa jënd, mën nañ leen ko livrer ci seen Teranga bu Touba bi nekk Xayra, jàkkaarloo kër Serigne Modou Bousso Dieng, en face banque BHS, gratuitement, maanaam du ngeen fay dara.
Ak si leen ak jàmm ci seen Teranga bu Touba.
Nekk fii ci Xayra, jàkkaarloo ak kër Serigne Modou Bousso Dieng. Seen Teranga day supermarché yu doomu réew mi taxawal. Yéen waa Touba, Xayra, Mbàkke, Daaru Marnaan, Daaru Xuddoos, Guy Mbind, Ndindi, Jannatu, Daaru Minam ak li ko wër. Nee naa leen ak seen Teranga, seen bànneex mooy suñu mbégte.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa maulana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahabatihi alghurri almayamin wa ala xayri xadimihi dil xabli almatin wa ala man iqtafa atharahum ila yawmi ddin. Mbokk jullit, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ñu ngi nuyu mboolem mbokk yi ñu topp ci Rafah TV, di leen ndokkeel ci waataay bisu tedd bi ñuy waajal, di ci waxtaane tukkib sëriñ bi, di tukki boo xam ne lépp dafa fees dell ak njariñ, fees dell ak ay bind yuñ ci mën a jànge ci fànn goo mën a xool. Ñu ndokkeel ñëpp rek, di ñaan suñu Boroom defal nu ci ndimbal ak tawfiq. Kon niñ ko waxee rek, sëriñ bi gannaaw bu mu jógee ci géej gi ci 1902, bi mu jaaree barab yi mu jaar ba agsi Daarul Mannaan, Daarul Mannaan googu 6 weer rek la fa am, ndax bi mu dikkee gannaaw nganu Maam Si Anta Guréy googee ci la jaar ndaam ñëw nag Daarul Mannaan, fa la sax bokk yëpp di ko fekk. Bi mu sancee dafa woo mboolem mbuso bi dëkkoon Mbàkke ñëpp, nee na ñëpp ñëw fii dëkk ak man, ñu sempi seen nag ñëw Daaru Mannaan wër ko dëkk ak moom. 6 weer yooyu nag mu fa am, ci la foofu la tukkib gànnaar bi sosoo. Sabab say am na ñaari sabab, am na sababu zahir, am na sababu baatin. Sababu baatin bi mooy lu mu waxante woon boromam de ngir sun borom war koo fay gànnaar, ndax tukkib géej gi, yoonu géej gi liggéey la, yoonu gànnaar nag ak pay la. Loolu mbindu sëriñ bi dana ko firndeel. Dafa bind wax ne: man zanna sayri xibba aami aksashi mithla masiri rësa aami jaysashi thabata kawnuhu jahulan xumra bal huwa tatyibul Ali lil umra lam yaku sayru aksasin siwa jasa man li xaada ba'du wa'dan an jasa. Sëriñ Tuubaa daa wax ne tukki bi ma tukki woon ci njaal beenuk ama jaysashi mooy tukki bi géej gi, ak tukki bi ma tukki maanaam mujjug jaysasi ak tukki bi ma tukki njaal beenuk aksasi, nee na ko jort ne ñaari tukki yooyu ñooyam, nee na ku réer nga réer gu ànd ak ndof, waaye na xam ne loola moom Man a tukki bii mu mujj tukki muy tukki gànnaar, ci laa amee la ma bëggoon, ci la sama xol sedde, ci la sama ajit fajoo. Daan tukki gànnaar bi nag du lenn lu may rek payu suñ borom gu ma nar a fay. Mooy dama liggéey ci tukki bu njëkk ba war a dem ci tukki bi nag ngir fayoo fa. Kon su ma dafa nam mu fayoo gànnaar pay gi mu koy fay. Loolu sëñ bind. Kon loolu mooy sababus baatan bi. Sababu saahir bi nag dañ koy tënk waaye lu gudd la. Bi mu sañcee Daaru Manaan dafa sant Maam Cheikh Ibra Fall ak sëñ Gaawaan ne leen ngeen wuti ay lal yu dem ci kër gi. Cheikh Ibra Fall jënd lal yu bari Ndar, sëf ko ci ay sareet, ambale ko ak i saako. Ñu doxee ba digg bëccëg ñu war a wàcc fenn ngir dallu, war a demaat fenn dal nag di ak pël. Pël googee ku ñu wax Demba Ngari moo doonoon pël bi ñu dalal, waaye Demba Ngari da fekk na agent secret la woon ci gouverneur général, waaye xamuñu ko nag. Biñ fa dalee, biñ sippee, mu ñëw làmbu saako yi, daj tànke lal yi, mu defe ne ay fetal la. Mu dem ca mbaaxaan ne ko Ahmadou Bamba de mi ngi waaj ngir dal ci seen ko, jënd na fetal yu bari. Ci la mbaaxaan bind ab lettre gouverneur général xamal ko loola. Ñu daal di woote woo mboolem buur yi ci Sénégal yi yëpp teew, ñu jàng lettre bi ci seen kanam, ñu ñëpp ñuy dégg. Ñu ko waxee ba àggal, buur seen daal di wax ne mbaaxaan waxut dëgg, day fen, lii mu wax dara du ci dëgg. Ahmadou Bamba tal na leen man a amul soxla ci wut ay ngànnaay yu juloo dal ci seen kaw. Mu ne ko suñ ko gëstoo te muy dëgg nag, moo teg naa ci sama mantu, mooy sama nguur ak sama deret. Suba naa ñàkk sama nguuru siin, nañ ma rey. Loolu la buur siin seere. Ci lañ tàmbali nag def ay mooy ruuxale yooyu tàmbali nag, ñu tàmbale ñaaw njortu, tàmbalee gëstu. Waaye buur seen xam gëm xam nag caay-caayu ceddo ngir dëggal seen wax mën naa tax ñu bàyyi ba guddi ñu tàbbal fee ngànnaay. Mu dem yëglu Sëriñ Tuubaa ne ko soo ko mayee day mooy indi fi garde yu garde kër gi, ndax bala ndax lu ko may rek mën nañoo bëgg a dëggal seen wax ba tax ñu indi fi ngànnaay dugal ci lu ñu yëgul. Sëriñ Tuubaa jox ko ci ndigal, mu yabal fa ay soldaar ñuy surveiller ngir loolu bañ a am. Ci la nag waaj mbaaxaan mën nañ ko tudd ndax dëgg la mujj na tuub, mujj na jébbul doon ab murit. Waaye nag xam nga bu ñu waxtaan taarix lislaam dañu wax Abubakar Siddiq moo gannaaw yoon sax mooy ki gën ci nit ñi, taw teel li jiitu lislaamam dañ koy nettali ba tey. Sidna Umar moo ca topp ci ñi gën ci nit ñi, te laataa muy dugg ci lislaam dañ koy nettali. Kon nettali tudd nam tuddoon ak lam doon def wàññiwul dara, ndax mujj na tuub jéggalu, Sëriñ Tuubaa jéggal ko ba soppi tudd soppi tudde ko Abdul Xafuur. Mbaaxaan nag ci la wàcc ànd ak soldaar yu bari. Bi Sëriñ Tuubaa yégée ni ñi ngi ñëw nag, ci la bind xasida ak ar-Rahmaan rahim, ñaari tur yàlla yooyu, rabbi bi ma yashrahul adhaan xad fajaa bi jaay afdal min lay xad la jaa. Am benn naar bu fa nekk bu ñuy wax Muhammad ibn Ali al Yaqubi, naaru gànnaar la, waaye Muhammad Touba lañ ko daawaaye ngir yàggum yàgg Touba. Sëriñ Tuubaa moom la jox xasida gi ne ko mokkal ko te déglu yi sama ndigal. Ne ba nga xam ne nag mbaaxaan agsi na ak ñi mu àndal, ci la woo Muhammad, fekk na mokkal na ko, ne ko ngay jàng xasida googu di ko jàng ca kaw mel na koy nodd ci biir kër geeg ci bitteeg mboolem fu ndawi na saa nekk na nga ko fay jàng. Mu di ko yëkkat di ko jàng, mel nag fekk na murid yëpp tiit nañu, jàpp nañu génn waa sëñ bi génn bu bees mu jar leen seen bakkan. Waaye nag mel na xasida gi muy jàng mi ngi def tiitaange ci xoli noon yi, waaye mi ngi def nag ak wuññiku njàqare ci xoli taalibe yi. Xan fu mu ko jàng dañu tiita tiita tiit ba nga xam ne dañu mel du ñu ànd seen sago so ñoom noon yooyu. Ci lay mbaaxaan ñëw nag daal di nga xam ne jarul sax ci bunt, dafa ñëw rek door jaasi ci sàkket daal di lawi sànni, noonu doon def. Fekk Maam Cerno ngi toog, Maam Cerno geesu ko sax. Bi mu daggee jaasi ci sàkket bi rek Maam Cerno ne gees ne ko cam, xam nga ne sàkket bi du fay, ne ko fii nga ko waroon def. Nga ci fit ga fit waak njàmbaar gaak yëpp lool da ca feeñ.
Boo demee Daaru Xuddoos ci bayt am na ca gaal goo xam ne ba tey da nga gis maanaam xeej ba mu ci dëbboon ci biir gaal ba tey bën bën baa ngi ci, da nga koy gis di lam ba xam lu ne ci gaal yi bu ñu wër kër ba mu daj gisuñ lu may ay téere rek wargaak yu mel noonu nga am gàcc. Loola nag jural na Buur Siin moomu nga ne lu rëy. Ma fàttali ne sëñ bi jógeem ci géej gi mi ngi doon bisu 20 fan ci weeru Sha'ban, maanaam weeru baraxlu ci li gën a siiw, ci ama kasashi muy 1320 ci gàddaay gi. Ñëw nag ba Daaru Manaan yooyu fa xew-xew fa. Gannaaw bi nag la ko sëñ bi laaj moom Buur Siin, li nga def loo ci jublu? Bañ waxtaanee ba àggal mu ne ko nag li nga def naa la ko fay. Ne ko sa nguur gi nga ci tay la sa dara, da ko wax ne sa nguur gi nga ci tayle ëllëg bis feeñ dana la defal nguur gu gën sa nguuru Siin googe ku ko dàq fuuf. Nag bis feeñ dinaa lay yéegal ca as-siddiquuna ya. As-siddiquun mooy ñi nga xam ne gannaaw yonent yi ñoo gën ci nit ñi, minan nabiyina was-siddiqina was-shuhada was-salihin. Nag Alxuraan sësalee noonu la ñu gënantee. Neen kon daal naa ci fay goo xam ne dana gàcceel sa lépp lu amoon fii ci àdduna luy niru nguur ak lu ci aju. Ànd ak nag lool bi nga xam ne loolu lépp xew na nag, ci lañ tàmbale na kon waxtaan man a gisee ngir nag yóbbuwaat sëriñ bi gànnaar, yóbbu ko gànnaar. Loolu nag boobu dañ ko doon woo, bi nañ lettre yu baree baree bari di ko woo, sëñ bi nanguwutu wuy. Gannaaw bi lañ waxtaan Cheikh Sidiya Baba, woo ko Ndar, waxtaan ak moom daal ci mu dimbaleen bu fekkente ne sëñ bi ñëw na mu ànd ak moom dem. Bu diisoo Cheikh Sidiya ba Cheikh Sidiya nangu nag, Cheikh Sidiya daal bind ab lettre Sëñ Tuubaa ne ko daal maa ngi lay ñaan ci xàqi alxuraan ak ci xàqi lislaam nga bañ a gàntu, maanaam nga ñëw ñu ànd nga bañ a gàntu. Sëñ bi daal di koy tontu ne ko man daal lépp lu ma Yàlla tànnal ci loolu laa nekk, maanaam du ma def lépp lenn lu ma Yàlla tànnalul. Su fekkee Yàlla dafa tànnal dem gi ma dem, su fekkee tànnu ma ko du ma dem. Sëñ Amadou Bachir nee na ci Minanul Baaxil Xadim, sëñ bi daa mel dafa gàntu wooteem nasaraan yi ba noppi nangu wooteem Cheikh Sidiya. Mooy ndax li Cheikh Sidiya doon ab jullit te tubaab yi doon ay yéefar moo tax? Sëñ Basiru ne déedéet, mooy sëñ bi du def lenn lu may ci ndigalal Yàlla. Kon dafa mel ni kon bi ko tubaab yoo boobu dafa amagul ndigal Yàlla, bi ko Cheikh Sidiya woon dajanteeg mu am ndigalal Yàlla moo tax mu dem wuy ji. Na ko naar ba waxe woon ne fa in ta'aqqara an Tuuba wa masjidaha fa inna Tuuba ala ta'qiri tuubaahu lakinama shaykhu suknaahu wa rihlatuhu mawqufataani ala an ya'tana Allaahu. Sëñ Tuubaa lépp lu ko Yàlla digal rek, maanaam lépp lu muy def rek, muy ak dalam, muy ak jógam, muy fu mu mën a jëm rek, ci ndigal Yàlla ko def. Maanaam saa bu amee ndigal Yàlla dem, waaye lépp lu mu am ndigal Yàlla du ca dox. Ci la sëñ bi ne kon waaj gannaaw ndigal boromam jóge Daaru Manaan bisub gaawu la 14 juin 1903, dafa 19 ci Rabiul Awwal muy weeru gàmmu ca ama ak sachin muy 1321, gannaaw bu ñu julee tisbaar ba noppi, ànd ak juróom benn espace ñu ko bal ñoom la àndal, mu jaar Daaru Alimul Xabir muy ndaam ci sëñ Ndaam Abdourahmane Lo, jóge fanaane Ngaabu, Ngaabu la fanaan. Mu fi jóge mu jaari tool, boobu moom la ñuy wax léegi Touba Toul, boobu tool rek lañ doon wax. Dem itam Tiwaawan. Tiwaawan nag fa la jëlee saxaar ngir dem Ndar. Mi ngi àgg Ndar bisub altine. Bisub altine ci la Sëñ Tuubaa àgg Ndar, mu dajal la 15 juin 1903, 21 ci Rabiul Awwal mu weeru gàmm ak sasi muy 1321. Mi ngi fekk Seex Sidi Baba ci gaar bi mu di ko teeroo. Ñu ànd ñoom ñaar dem ca bureau gouverneur, dem gouvernance suba teel. Ñu ngi fekk ñuy yëkkati drapeau bi. Boobu drapeau France moo fi nekk, boobu Sénégal xam nga amagul indépendance, waaye boobu Sénégal lépp mi ngi ajoon ci état français. Bi Sëñ Tuubaa agsee fekk ñu yëkkati drapeau bi, mu ne wëlbét woon gannaaw drapeau bi. Ñu xoox leen ci bëgg mu xool drapeau bi.
Mooy leen ah man naa ko xool de, waaye ne leen woon de su ma ko xoolee su yëkkati ko fa la nguuru France di doxe daan bu faaw. Ñu ne kon nag jublu fa la neex. Booba xam nañ ko, ndax booba fekk nañ jaar moom fi ñu jaar moom ba xam nañ lépp lu mu wax rek dara du ca dañ. Ñu daal ànd nag wuti gànnaar, jaar nañ Dagana, fekk fa Cheikh Ahmadou Diop mii bàyyi sëñ Mat Lamin Diop Dagana ak seen Cheikh Diop Dagana. Dagana googee fa lañ jéggee dex gi ñuy wax jukk, dugg biir gànnaar. Sëñ bi nag tàmbalee dox ci seeni aar yi, ndax ñoom naar yi ay sàmm lañu woon, daawuñu sax ci benn barab. Maanaam fu ñu dal ba am fa ab diir, su ñax ma jeexee ñu tuux dem feneen fu am ñax, comme ni pël yi def, pël yi di mànge rek, waaw, comme xeetu mànge la woon. Bi mu àndee ñoom ba àgg Sarsara nag, mu bëggee toxuwaat nag, sëñ bi ne leen man demuma. Fekk na am na ndigal borom ci sax Sarsara, fekk am ndigal borom ci sax Sarsara. Naar yi tàmbali ko yadd, ndax jàpp nañu Seex Sidi yaay sëriñam, naa ko yow nga ànd sa sëriñ mu di la jox ndigal ngay tànn sa bopp leneen. Ci leen xamal ne man nag xëjuma ci gannaaw kenn ku dul Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, moom képpay sama sëriñ. Ca la wax ne baane li ko liman lahu ma aqulu anna wasilatu huwa rasul. Képp ku am xel war ngaa xam ne Rasulullahi rek sama sëriñ, moo rek sama wasila. Daa cee teg ne walaw nu'tal xiyaara la maftaraqna walakin la xiyaara ma al hashishi. Parce que Sidi ne ko su fekkoon de sama coobare yu bopp ci laay doxee kon du ma teqali ko yow mukk, waaye man nag dama doxut ci topp am ñax rek, topp am bopp. Kon am ndigal borom ci toog Sarsara, foofu la teqali ko Seex Sidi. Sidi moom daal di maa ngi dem, moom mu des Sarsara. Sarsara googu nag mel na ni ñetti mbooloo la fa fekk, ñetti kuréel. Kuréel bii dañoo am lu leen lënt ci xeeti xam-xam, ñu di ko laaj sëriñ bi. Beneen kuréel bi ñoom dañ ko laaj ngir du ko diingat ak di natt fa xam-xamam toll ak ba ko daaneel. Beneen kuréel bi moom da leen daal di doy sëkk ñu jébbalu ci moom. Ñetti kuréel yi la fekk gànnaar. Te Sëriñ Tuubaa ne woon na ñett ngi ne yoo xam ne ku ci mucc jàmbaar nga. Nga xam ne jaayub Kajoor ak laajub gànnaar ak pexem tubaab yi ku ci mucc jàmbaar nga, te moom képp ci mucc nag. Nee na Kajoor kuñ jaay ba bàyyi la te jaayoo xuwoo jàmbaar nga. Gànnaar kuñ laaj ba bàyyi la te daanu woo jàmbaar nga. Tubaab bi comme fexeel ba bàyyi la te mënu ci yow dara jàmbaar nga. Te ñett yooyu moom dong la dal. Waaye ñetti kuréel bu ci nekk mu jëflanteeg yow ca anam ga nga dikkee ba ñoom ñépp nag ñu bokk ko yem, xam ne yemut ak kenn fu Yàlla bind. Ñi njëkk a jébbalu ci moom nag ci naari gànnaar yi ci Sarsara, ki ci njëkk a jébbalu mooy ku ñuy wax Abdullah ibn Buydah ak ay mbokkam, mbokk ci giirug Dalxaaj, bokk ci Banu Daymaan, mooy seen ci lañ askanoo. Ci la sëñ bi bind xasidaam goog yi: xamdi wa shukri liman kulli bihi saara lahu ridan duna suxtin inda sarsara lahu thanaa'i wa ridwani bila saxatin mutxaadili min bani daymaan ansara inna alladina ila sarsara xat xasadu ziyaarati faarixu darin aw zara. Dafa wax ne sama cantu xol ak sama cantu làmmiñ yépp ñeel na Yàlla mi nga xam ne sama lépp mujj na nekk ngërëm ci moom, ngërëm loo xam ne àndatut ak mer fii ca Sarsara. Daan sama tagg ak samay ngërëm lu àndut ak mer mukk ñeel na ko moom Yàlla ba ma wommatalee Banu Daymaan. Ñu mel ni samay ansaar, mel ne haajuroon ansaar yoon saas demee Madina, ansaar ya ko doon jàpp mel ne taxawaay boobu lañ taxaw ci Banu Najjaar. Mu ne ñi nga xam nag ñëpp dëgg mën nañ Sarsara ngir ñëw siyaare si ma fa, teqali ko nañu bàkkaar àdduna ak àllaxira. Loolu nag dana bokk ci li koy liy dëggal wax jooju, li koy gën a saxal bay du mujj nga xam ne bay du mujj woowu li koy gën a saxal reetal bu Sëñ Tuubaa bindoon, arab la waaye damay wax wolof ci ngir mu bañ a jël temps bu gudd. Dafa tudd Yàlla julli ci Yonent saasam wax ne na képp ku gis mbind mii, ku gis kayit wii mbaa kayit wuñ toxale ci moom te toxal ga wér, soppi wuñ ca dara, ci sama ñaari mut yi di Muxtaar ak Muhammad. Muxtaar mooy si Muxtaar Bintaloo, Muhammad ndax xawma kum ci jublu.
Ak keneen ko dul ñoom ñaar ci ñi nga xam ne ñëpp ñu ànd ak man ci tukki ñaareel bii, Yàlla jéggal na ma waaye jéggal na leen ñoom it. Ñoom ñëpp it Yàlla dana leen aar ci mboolem xeeti ñaawteef yi yu feeñ yeeg yu nëbbu yi, ci ngëneelam ak tabam ak tedd nga am. Ñi nga xam ne tukkiwuñu ànd ak man nag ci tukki ñaareel bii, waaye lañ nekk lépp lu may lor, maanaam soxlawuñ lenn lu may lor ci lu nëbb ak lu feeñ, ñoom it ña soxla woon leneen lu may lor dañ leen ñe ba faaw ci lu nëbb ak lu feeñ. Waaw, loolu ne ndimbal suñu borom la. Fama ba'dal haqq illa dalal la ko tëje, mooy gannaaw dëgg moom neen rek fa nekk. Wallaahu alaa ma naqul wakiil. Wala alaa ma naqul wakiil nag moom signature boo xam ne lépp lu masaan wax rek ci may suñu borom yu ko defal ba noppi loolu la koy tëje, mooy li ma wax Yàlla dong laa ko seereel. Bokk na ci xew-xew yi nga xam ne sa xewe na Sarsara, ndax xew-xew yu baree fa nekk waaye dañ koy tënk rek. Mooy bokk na ca loo xam ne Sëñ Amsatu Jaxate moo ko nettali, ndax gànnaar metti woon na lool. Sëñ am si neen toog nañ ba benn bis li fi des ci ab dund bu ñuy dundee benn saakob njaxnaat la. Njaxnaat xeetu dugub la. Te boobu ña fa nekk ci ay jëmmu, ci ay taalibe yi ànd ak Sëñ Tuubaa ñëw gànnaar, man nañ 85 nit. Te bokk la fa nekk ci ay taalibe naar, te ñoom ñëpp benn saako bi ci la seen dund aju. Ñu daal di tël nag pexe ne saa muñ xëyee kenn ku nekk ñu tibb ci saako bi ab ngëb jox la ci pep mi. Yaa xam da ngay yëy, yaa xam da ngay kaas, yaa xam noo koy def, waaye daal bala nga ko amaat suba sa waxtu des ci suba sa. Ñu di ko def ñetti fan ba ko ñeenteel saako ba jeex, te leneen luñ mën a dundee néew fa. Sëñ bi daal di mbaarlu am mbaar ci digg kër gi, ñu mbaar ko. Mu des saa bu jullee suba ci jàkka ji ba sëlmal, su noppi ñëw ci toog ci mbaar mi, taalibe yi wër ko. Gis gi ñu koy gis ak mooy wax ñuy dégg mooy neex ci ñoom ba duñ yëg ab xiif. Ci lañ nekk ba tisbaar ñu dem julli ji des si na ca ba takkusaan, julli ji des si na ca ba timis, julli ji des na ca ba gee. Su jëlee gee ba des nag dara joxe ay jukki, ñi mu jox leen jukki alxuraan, ñi mu jox leen jukki xasida, ñi mu jox leen ay dog yu ñu wird. Loolu ca la ñuy fanaan. Yooyu ñuy nekk nag mooy tax mooy dimbale ba duñuy xiif ba muy tam. Loolu ñu sax ca diiru ñetti fan yoo xam ne dugub dugg ci seen gémmiñ. Ba ko ñeenteel nag sëriñ bi laaj na ne ndax amul ko jóge ca réew ma tamaanee sa fekk am na ku ñuy wax sëñ Maxtaar Mbay. Sëñ Maxtaar Mbay mooy ko xamul ko mooy ku ñuy wax sëñ Gala Mbay mi nekkoon ci Daaru Xudoos mooy baayam, ak suñuy wax sëñ Babacar Mbay ci Daaru Salaam. Bi nga xam ne Moodu Maxtaar Mbay moom mi agsi na nag, bi Sëñ Tuubaa jullee ci jàkka ji bi ngeen laaj na ndax amul ku jóge ci réew ma kuy te indaale mën sa jëfandikoo. Ñu ko déedéet Mbàkke. Mooy ndax dégguñ ci yoon wi kuy ñëwee tey indaale mën sa jëfandikoo. Ñu ne ko déedéet Mbàkke. Ne mu muñ. Bi mu ñëwee Moodu Maxtaar Mbay moo ko ne man day Mbàkke jaaxal nga ma, jaaxal nga ma, jaaxal nga ma. Ba Moodu Maxtaar ana lu ma la jaaxale? Ne ko maa bëggoon nga dem ca Cheikh Ibra, maa bëggoon tey ñi nga dem ca maam Cheikh Anta borom gaawaan, këram nga dax ko tabaski talaam yor yaa ko jox. Maa bëggoon nga dem ca Cerno Ibra Faati, këram nga dax ko tabaski talaam yor yaa ko jox. Maa bëggoon nga dem ca sa jàmb Ibra Fall, këram nga dax ko tabaski talaam yor yaa ko jox. Dama xam ne sàkk ñu mel nii jox leen xéwal yu tal nii ba noppi ne fi di daj tuskar gi ji ngay daj ba taman ko faj te fa jóg, loolu nga ma jaaxale. Nu ko accam moo waxtaan yooyu defaa ne yoruñu dara te ku ma ci gees dama lay dolli. Daal di wax ne xanaa xamoo ne moo waxtaan xanaa xamoo ne alal lu mu bari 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 ñàkk ko soxla moo ko gën, te ñoom ñooñee day lañ yor muy seen alali kee wóor na leen jëriñ ko Sëñ Mbàkke Mor Anta Sali moo bokk ak ñoom. Maa ko liggéey ba mu leew ma domm ma jox leen ma dox seen diggante ak xisaab ja, kenn doon ci xisaab yawmal xiyaamati. Daal di wax wax ju mel noonu bam àgg. Neen sëñ mel loolu nag dafa aw tàngoo ci sëñ bi, daal ne nañ ma wool mboolem ko jógoon ci réew ma te ñëw fi ci gànnaar ak mboolem ko aju ci man te bokk ci waa gànnaar. Mboolem mépp daal di daje.
Mooy leen man de sama liggéey mate woon na ci géej gi, fii yéen a ma fi indi. Bu ñoo xiyaamati akbar agsee, nit ak jinne malaaka ñëpp bokk teew, mbooloo mu nekk yónni mu nekk sa mbooloo dañ la poñe ne la yow kat yaa waxoon ne sa borom la yónni, ñu gëm la topp la def si ndigal ak bàyyi say tere. Su fekkee wax nga dëgg Yàlla la yónni woon daal doxal suñu diggante ak tiis wii. Su fekkente ne waxoon dëgg Yàlla yónni la woon nag lañu la doon defal daal ñu ko fay léegi. Neen ñu tamit jàkkaarloo mbooloo ne leen ah dëgg la de Yàllaa ma yónni woon, waaye damaa def gaa sama digg sama borom goo xam tey ji sama bopp la gën a tal. Neen ci boobaa nag Seydina Musa ak Isa ak yonent Yàlla Nuux ñooy ànd ñëw ci Seydina Ibrahima ne ko yow kat ku Yàlla jox cër nga, ndax sunu ba waxoon yoon saasam ne ko toppal sa diine baay Ibrahima, kon dana bëggoon nga dimbali nu ànd ak noonu nu dem ci yoon saasam ñaan ko mu ñaan na sunu ba mu jéggal nu. Ibrahima daal leen koy nangul ànd ak ñoom ñu dem ba ci yoon saasam ñu fekk ko ci ron parasol bu ñuy wax Liwaa'ul Hamdi. Sëriñ Tuubaa nee na mboolem lu na ci ron parasol boobu xéewal lay doon, mbégte lay doon, bànneex lay doon, wala ci biti parasol ba lépp na fitna lay doon ak i tiis. Bu ñu esee fekk muy nelaw ñu yee ko ne ko yow ne ko ñun ko gaañe poñe nañ no, dañu bëgg ñaan sunu Boroom mu jéggal te jéggal gaañi te yërëm te yërëm gaañi. Yenn saa sam ne ñokkee ne man ko defoon naan kenn newut ci aw tiis. Jàkkaarloo borom ne ko rabbi irham ummati, rabbi irham ummati, rabbi irham ummati, yow sunu Boroom yërëmal sama xeet. Sunu Boroom daal koy daal leen jéggal. Loolu Sëriñ Tuubaa di wax ne yaqulu kulluhumu nafsi wa ahmaduna yaqulu ummati yarham xayra man rahima. Neen ci jéggal googu mu leen jéggal, mu ñaan googu ci la sunu Boroom di jéggalal yonent yooyu yi, ci la am ramu door a taxaw nag. Sëriñ Tuubaa ne Abubakar njëkk a taxaw lim ñe ko ne ko nag na muy ràmme ne buñ koy lim nag ba as ci borom xeet yi, borom jamono yi, wax ne borom képp ko Yàlla joxoon jamono ku nekk dañ la woo ci sa tur ba nga wuyu, ñu la yokk joxoon ne daraja sàngam ak maqaama sàngam, bisu tey bii taxoon jox la kon nag daal koy feeñal. Fekkee la la Yàlla joxoon sàmmoon nga ko ba tax la nga war ram nga ram ko, leen yonent bi day def ñokket di la tagg di la tagg di la tagg ba ñàkkoon dégg tagg wi dem sa war a gënal la ko. Su fekkee lañ la joxoon ne yàqoon nga ko ba tax la nga war a ram ramoo ko, yoon sax di jóg del tànc del tànc waaye da nga naan siiwa ñu jël la ci jotaay bi yóbbu sawara te nga bañ a dégg kàddu yonent bi. Ne suñ koy awante na ba agsi man ba ñu woo sama tur ba mu wuyu, nen yoon saa sa mooy def ñokket ne ko kii kat balaa ram am na ay ramkat yu toll yi fi jaar ba jàll, na jug na ñooñ jug ram ba noppi mu door ram. Ne keroog sama mbooloo dañ jug di ram di ram di ram ba jaaxal ku dee Yàlla yonent bi ñoom ñu seexloon liggéey bi. Ba nit ak jinne malaak ñëpp bokk jaax naan ana kii mooy kan, ki ñu woo mbooloo di ram ba dee ko mooy kan. Nen yoon saa bu keroog la ñuy wax ab géwél moo koy doon ci man, ndax mooy def ñokket naa leen kii de su ngeen xam mooy Xaadimu Rasuulullaahi, kii su ngeen xam moo def jaar ba sàng def nang nang moo ko may daraja sàngam, di ko lim di ko lim, nee na fu ma ko jaaroon doon ko nettali. Sëñ Tuubaa daan ne Moodu Maxtaar nag loolu yi muy tedd nga jooji ak cigare goog yi képp ku bokkul ci ñëw fii siggal defaloo ma dara. Neen bëggal leen loolee nag moo waral mbir mi demee nii mu dem, moo tax ni mu tiise nii, mooy bëggal leen lool rek. Mu ne kon nag képp ku fi jóge ci réew mi te ñëw fi na nga fexe bala nga jéggi dex gi ñuy wax jukk de delloo Sénégal, na nga jëf lu la wóor ne sunu Boroom may na nga bokk ca mbooloo moom may siggal ëllëg, ndax ëllëg ko fi sigalut bokk ca ñooñi sama gàngal nga rek waaye defaloo ma dara. Loolu Sarsara la xewe. Sarsara fa la jote wirdul maxuus min laahi bi wasitati Rasulullah sallam, fa la ko jote, mooy tam duñ ko mën a leeral ndax waxtu yi. Fa la ci Sarsara itam fa la na ki ñu wax naaji, muy naar boobu nga xam ne tubaab yi dañ koo gemboon di ko alal ju bari ngir ñu faatal ko, ngir mu faat leen bakkan Sëriñ Tuubaa. Ñu bari dégg nañ ko, du jar ñu koy nettali, foofa la xewe. Sarsara googu itam fa la Sëriñ Tuubaa sotte mboolem mbind moom jële woon ca géej ga, mooy ñu tënk ko. Sëriñ Tuubaa ñu jógee ci géej juróom-ñaari gaal la indaale yu fees dell ak mbindam yu mu bindee foofee, te bokkute lam gas suul, bokkute lam sànni ci géej ga, waaye lim indaale juróom-ñaari gaal la. Bi ñëwee Daaru Manaan ba am fa ay fan la natt ay mètre ci penku néegam, daan nañ ma gasal fii, ñu gas yeer mu gudd, mu génne lu gaal yi ñu dugal ci biir pax mi tegale ba mu àgg, mooy nañ ko suul, ñu suul. Teguñ ci ab diir kër ga daa tàkk lakk ba jeex tàkk. Man ceen daal koy joxuñ kër nga fa amoon ba di ko tiisoo sax naan ko am ci leen tiis ndax xam nañ dugal suñu borom, waaye daal liñ ci metti mooy liggéey bi. Sëñ bi ne ko liggéey moom làq nañ ko fa yàq yëgut.
Ñee gànnaar ba nekk Sarsara ab diir nag la yebal 30 nit ne leen soo ngeen demee ca Daru Manaan fa sama néeg ba nekk, na ngeen nag nat nangami jéego gas, sama liggéey fa la nekk, suuf du ko lekk. Daal ñu jox ñetti mbàjj ne su ngeen génnee gaal yi ba noppi nag na ngeen ko yenoo foofu ba fekk ngeen agsi gànnaar bu gaal yi laal ci suuf. Saa bu ngeen yenoo ba dox ba sonn ba bëgg a noppalu, na ngeen lal ñetti mbàjj yi, jël gaal yi dol ko ci kaw mu wër ko dallu, su ngeen dallu woon fi foobaat. Loolu ñu ko def ba indi gaal yi gànnaar Sarsara. Suñu wax sëñ am su jax ne ko liggéey bi ko dama ko bëgg a segg te suñu boom nee na naa ko seq yoo ñu bokk ko segg. Daal di koy mbaaral am mbaar ci gannaaw néegam moom sëñ am sut sëñ bi ko mbaaral mbaar ci gannaaw néegam. Ci def saa bu jullee suba ci jàkka ji ba génn ñëw day jukki ab jukki ca mbind ma, jël jukki kayit bu ñu toll jox ko ne ko sottil ma lii. Mu sotti, su ko sottee bàggal bu jullee tisbaar ci jàkka ji ba dëpp day fekk mu àgg, mu ñëw su ko joxee mu jël mbindum sëñ am su teg nee mbindum bopp mu jël ab kël def ca ndox jàmb ko ci ba mu àgg mu naanal ko boppam. Sëñ am su neen léeg-léeg daana ma ci may sax tuuti, waaye li ci ëpp da koy naan ba mu jeex. Nga xam ne ko man nga ne juróom moo tax sëñ am su di wax ne ku gis lu bokk ci mbindum Sëñ Tuubaa ci géej gi mbindum am satu nga gis waaye gisoo mbindum Sëñ Tuubaa, ndax lépp moom la ko sottiloo, taa mu sotti lépp da ko jàmb naan. Kon mooy tegtal ne kon jàmb gam doon jàmb naan mooy tegtal ne kon mbóot mu rëy mi ngi ci mbindum sëñ bi, ndax moom mi ko bind moo ko doon jàmb di ko naan la boppam. Loola gànnaar la xewe ak yu baree baree bare yoo xam ne rek waxtu yooyu ni ko mayut, waaye daal kon ñu xam ne kon gànnaar dafa nekk pàcc bu am solo ci biir liggéeyub sëriñ bi. Mbirum ku ñu wax Modou Fall alxuraan ci la ñu daane la foofa la xewe. Modou Fall alxuraan sëñ son bi moo ko nettali, moom ñetti moroom dañoo toog bu yàgg ñu ne war noonoo seeti kawri bi ñuy wax de. Kawri ci ñoom mooy nit ku ñuul, ndax liñ koy waxal bari na lool. Biñ jógee ba dem ñu ne nag li ñu def suñu listixaar mooy wax nañ ne ko naqaree gis la, waaye li ñu def suñu listixaar daal mooy suñ demee teel ko gis ñoo xam li ñuy wax lépp ci moom dëgg la. Ñu ànd wuti Sarsara. Ñu asee Sarsara ba jub kër sëñ bi, fekk boobu kër sëñ bi ab làkk la, dañ ko làkk wërale. Ab làkk defe naa bari xam nañ ko mooy sàkket boo xam ne ay taxas lay doon, ñu samp ay bant ràbb ci ay taxas. Ay taxas mooy cari garab gu ami dégg. Ne ba jub kër gi ñu seen sëñ mel ni ko génn di baagante noonu ci wetu làkk bi, mel ni koy dem ak a dikk. Ñu essayé daal ko nuyu, mu fay leen, boobu làkk baa ngi dox seen diggante, ñu ngi ci biir, sëñ baa ngi ci biir. La àll doon seeni tànk. Ñaari naari kenn ku nekk wax yitteem, ñoom ñëpp moom ab dund lañ doon wut. Ki ñu wax Modou Fall ne ko man de dama bokk ci askan woo xam ne ku fa mokkul alxuraan doo fa tekki dara, soxna sax doo ko soo ko bëggee doo ko am. Tama doon ko naqareem xel ko lu ma jàng dama koy gaaw, dama koy naqaree mokk, yéex a mokk te mokk dama koy gaaw fàtte. Ma bëgg na ku ma dimbal def ci man alxuraan. Mu ne ko tee ngaa sàkku li sa morom yi sàkku. Ko loolu mooy sama yitte, ma wax ko ba ñetti yoon mu toon lam toon, mooy dox leen nu daje. Nga di wuti buntu kër ba ñëw ñu wuti buntu kër ba. Nday ci buntu kër mu laajal an lu doon seeni tànk. Ñaar ñee wax lañ waxoon, mu defaat waxaat la waxoon, mu ne ko tee ngaa sàkku li sa morom yi sàkku. Mu tontuwaat lam tontu woon rek ba mu ñetti yoon, mu yabal ko ca donga ya moom. Ñaar ñee mu daal leen fajal seen soxla, ñu daal waññi ko ñoom. Fekk na weeru koor boobu mi ngi dëgmal. Nga xam ne agsi nañ ci war a séentu weer bi ñu julee timis ba séentu weer bi ba gis ko, ci la mi ñëw ci donga yi den xool xool seetaan ba ay bëtam dajeek bëti Modou Fall, mu wakk ko, wakk mooy nii. Mu daal di ñëw, mu daal di koy lëng, da ko lëngal loxo càmmoñam, jël loxo ndeyjoor teg ko ci bopp Modou Fall di ko raay ànd ak moom di dox. Naa ko laqantuka alqur'ana xifdan wa tajwidan wa tafsiran. Laqantuka alqur'ana xifdan wa tajwidan wa tafsiran mooy sanaal alxuraan ci nga mokkal ko, man ko jàng-jàngin mu neex, man ko firi. Di wax baat yi dox ba àgg ci génn tóoj, mu toog ci kaw tooj gis Modou Fall toog ci suñ ba daal dóor loxoom ci bopp bi ne ko iqra, mu tàmbali suuratu Baqara di tari di tari di tari di tari ba ci maa yunfiquuna muy 20 xisib, mu ne ko xif, mu tax mu ne ko demal ba suba. Mu dem ba ca suba si ca waxtu woowa mu del ko woowaat, toogaat fa mu toogoon, Modou Fall toogaat fa mu toogoon, mu dooraat loxoom ci bopp bi ne ko iqra, mu tàmbali in ma sabilu di tari ba ci wallaahu ya'lamu maa tasnaun muy yeneen 20 xisib, mu ne ko xif, mu tax mu ne ko demal.
Suba sa ñetteelu fan ba ca waxtu mu delluwaat toogaat fa mu toog, Modou Fall toogaat fa mu dellu dooraat boobu loxoom ca ba ne ko iqra, mu tàmbali wala tujaadilu ba ni jinti woon naasi, muy ñetti fan nga xam ne muy bis ba 20 si mu ne ko na saxi noonu nii. Kon noonu la ko su Tuubaa say alxuraan. Kon lay woon ne mooy kon moom alxuraan, ndax mbir ka ko moom rek moo ko mën a joxe. Musu yenn saa su musu ko sol nit, saxaaba yi kenn musu ko sol, musuñu dégg benn nitu yàlla ko sol nit alxuraan ko du Sëñ Tuubaa. Kon lim ne maa moom alxuraan, kon loolu fi ne la ci yooyu yëpp nag Sarsara la xewe. Kon mooy Sarsara kon pàcc la bu am doole lool ci gànnaar, jaar na jaraari yi, jaar na tintu muxsin, waaye daal xew-xew yi ëpp nag moom Sarsara la. Ba mu jógee nag gànnaar na la door dem ca yéen, loolu benn pàcc boppam la. Kon ñu ñaan rek la lam ñaanoon ca tukki géej gi ci ay xéewal ak i mbég lépp, yàlla na ko sunu Borom tuur ci sunu kaw, ñu bokk jar ñu bàkk Seex Xaadim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا حبنا هب لي بجاه.
Flash Teranga dafa ñëw fii ci dëkk bu sell bi, dëkk bu tedd bi di Touba, dëkku Cheikhul Khadim. Seen Teranga bu Touba nekk fii ci Xayra, jàkkaarloo ak kër Serigne Modou Bousso Dieng. Seen Teranga day supermarché yu am lépp. Boo duggee danga fay fekk njëg bu xéewale: poissonnerie, droguerie, électroménager, alimentaire, vaisselle, bazar. Ak wàccaayu màggal gi, mën ngeen passé seen commande ci seen Teranga bi leen gën a jege. Lépp lu ngeen fa jënd, mën nañ leen ko livrer ci seen Teranga bu Touba bi nekk Xayra, jàkkaarloo kër Serigne Modou Bousso Dieng, en face banque BHS, gratuitement, maanaam du ngeen fay dara.
Agsi leen ak jàmm ci seen Teranga bu Touba.
Nekk fii ci Xayra, jàkkaarloo ak kër Serigne Modou Bousso Dieng. Seen Teranga day supermarché yu doomu réew mi taxawal. Yéen waa Touba, Xayra, Mbàkke, Daaru Marnaan, Daaru Xuddoos, Guy Mbind, Ndindi, Jannatu, Daaru Minam ak li ko wër. Nee naa leen ak seen Teranga, seen bànneex mooy suñu mbégte.
ساكن هنا وبالمرا.